Gars yi, mais Bouba Ndour mi, est-ce que ça va? Mais Bouba Ndour fuuy na. Bouba Ndour nee na dafa ñëw pour wàññi Sa Ndiogou, maanaam di ko sax jéem a minimiser ak yooyu quoi. Xam nga, jàngat yi Sa Ndiogou di jàngat ci Bouba Ndour da ko touché, da ko laal, xam nga. Mais Bouba Ndour dafa bëgg a ñëw tontu Sa Ndiogou, mais nantement la ko bëgg a defe quoi. Maanaam dafa ni su ma ñëwee tontu ko ci lu sérieux, dafay mel ni man dafa xaw a nawloonteeg man quoi. Maanaam dafa sax xaw dugal mbirum xeeb foofu quoi. Xam nga, maanaam mu ne xaaral ma tontu ko, indi humour, daa di ironiser tontu bi, réponse bi quoi. Waaw, daal koy banaliser ak yooyu pour wan Sénégalais nii Sa Ndiogou mii comédien la. Déggoo sama damay togg sama jabar, waaw, xam nga, di ko reetaan suy wax ma, parfois ma woo ko affaire. Mais Bouba Ndour, yow lan nga woon? Producteur, ah, ci wàllum showbiz nga doon yëngu. Ah, li nga nekk directeur des programmes bu TFM, sa mag moom télé bi, moo tax yow nga forcer nu sa bopp, imposer nu sa bopp ni déglu leen ma par force, xam nga. Mais Sa Ndiogou, contrairement nit ñi ñoo ne que bàyyil comédie bi, del ñëw ngay analyser maam lu xew, actualité yi, di ko di def chronique. Nit ñi ñoo soxla lool ci moom. Mais Sa Ndiogou nit ko oyof la, day wax sax ni man comédien laa, ba léegi da koy wax. Mais Bouba Ndour, yow, Sa Ndiogou moo la gën a xam société sénégalaise, Sa Ndiogou moo la gën a pertinent, Sa Ndiogou moo la gën a instruit, Sa Ndiogou moo la gën a intelligent, maanaam moo la ëpp xel, macha Allah. Mais xam nga, Bouba Ndour dafa nekk nit koo xam ni maanaam dafa rëy. Xam nga, yow train bi dala fi bàyyi, yow yëgoo li xew. Mais Bouba Ndour, yëgoo ni yow sa jëmm ak jëmm Sa Ndiogou, Sa Ndiogou moo la ëpp audience. Defal live, moom mu def live, nga xool. Xam nga sax, jàkkaarloo benn yoon lay daw ci semaine bi, mais Sa Ndiogou day def émission lundi ba vendredi, samedi mu defaat beneen émission. Xamoo loolu xanaa? Te lépp lay wax luy doon actualité, du yow rek lay jël, day jël ku ne. Xam nga, du sax samedi lay wax ci yow, mais ça se voit que ni yow wax ji touché la, laal na la, Bouba Ndour. Xam nga, mais Bouba Ndour, yow amoo xam-xam, man rek nga ëpp xam-xam. Xam nga, xanaa xamoo ni yaag Aïssatou Diop Fall, yéen ñaar yéen a mën a wax. Xoolal, xoolal, damay sonn pour déglu leen. Xam nga coono, xam nga coono dëgg dëgg dëgg, maanaam seen wax dafay metti sama bopp ndax amu leen verbe facile. Xam nga, kooku maanaam, et puis Bouba Ndour, non, Bouba Ndour a rëy. Xam nga, naan Sa Ndiogou ki muy toogal noonu ki maam xam na ko de. Xam nga, mais loolu lépp ci wàññi ak.